Jërëjëf Ablaye Diop. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun saa su ne, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Seen émission Penco geeg RFM tey jii dañuy wéy rek di tàqamtiku li nga xamante ni mooy sunu ndam lu rëy li ca Cameroun. Pare guñu ci ak sunu gaynde football yi, di leen jaajëfal ak ñaanal saa su ne, ndax ni ñu siggile Sénégal moo waral ñu daal di prier monsieur le ministre des Sports Mactar Ba. Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu Sénégal yëpp ak ñiy déglu RFM.
Jërëjëf. Naka coono yi?
Coono yaa ngi bari, maa ngi jégalu nag, baat bi dafa xaw a.
C'est normal xam.
Dafa xaw a dee ndax coono yu bari, waaye mbégte la, lépp mbégte la, di ko sant Yàlla bu baax.
Est-ce que monsieur le ministre yor woon sifflet ci tribune yi, comme gis nañ président di tëb ca Addis Abeba kay?
Waaw, loolu moom xam nga sénégalais bu ne ak na muy manifesté woo. Lépp bëgg sa réew la rek. Loo ci gis rek. Am na ñoo xamante ne dañu daw, ñi xam nañ ñu sotti leen ndox. Ñi tëb nañu, mais li ñu gis daal mooy tey football bi wane na ne amuñu lu ëpp Sénégal. Te moom la Sénégal yëpp wane.
Dëgg la.
Defe naa jàngat bi ci war a nit ñi war a am mooy boo amee loo xamante ne dara ëpp ko, da ngay concentré wu ci loolu.
Dëgg la.
Ba doo dévier wu ci trajectoire boobu.
Très bien. Justement foofu la wax ji nekk, ndax yëf yi dañuy ñaan Yàlla mu doon déclic, maanaam bunt boo xam ne day ubbiku rek ci yeneen i ndam, waaye nag day fekk aussi ñu sàmm ko nees di def ba dynamique boobu ñu daal di ko maintenir, parce que foofu la wax ji ne.
Xam nga li am moom te ñu gis ko keroog bi ñuy wàccee ci avion bi, gis président Macky Sall mu toog, gouvernement am toog, institution yi toog, ñu gis Khalifa Sall, gis Bougane Gueye, gis Barthélémy Dias, Mamadou Lamine Diallo, Sëñ Mansour Sy Djamil, kilifa yi nga xamante ne ñooy kujje ci politique fii, ñëpp fàtte seen bopp. Di xool drapeau vert jaune rouge, xool ne Sénégal moo taxoon ñu jóg, Sénégal am ndam. Loolu li muy wane mooy yëf yi warta féete ci benn boor. Ñi ko bokk yëpp ni ñu amee réaction, xam ne Sénégal la soxla, ku nekk dafa war a fàtte boppam. Loolu la lépp war di ngegenaayoo. Te xam ne nit ku ne war ngaa am loo bëgg. Waaye bëgg-bëgg nag bu mu la yóbbu ci nga fàtte ne li am solo mooy suñu réew mi, moo tax ñëpp war a jóg. War di am ay limite, war di am kersa, war di amit fu ñu mun a yem ci bëgg-bëgg di ko wut. Te du ñu yàq dara ci suñuy diggante. Defe naa loolu lu am solo la.
Mais loolu aussi yéen ñi yor nguur gi yéen a ci war a gën a liggéey, ndax xam nga keroog da ngeen leen a ubbil invité. Bu fekkee nit boo koy boole ci mbir, maanaam ci li ñëpp bokk laay wax de, parce que bu jamono jongante jotee moom ku ne da nga dem jongante ak sa morom. Kon c'est à vous également d'y travailler pour di leen ci boole ci li réew mi yëpp bokk.
Waaw, waaye El Hadj Assane nag, ñun ñëpp Sénégal lañ bokk. Xam naa ne nag seede mbiru dëgg la. Te dëgg moom Yàllaa ko moom. Ñëpp war nañoo seede ne du benn yoon la président Macky Sall invité acteurs yëpp ci lu muy def. Mu nekk dialogue national, muy leneen ak leneen. Loo xamante lu mën a xew, xam na ne jongante du ñàkk ci démocratie. Waaye li ëpp solo mooy képp koo xamante ne Sénégal nga dëkk, Sénégal la ëpp doole. Kon loolu defe naa ne bu ñu ko yebee ci suñu xel, diggante bi dana rafet, te du tere ku nekk la ngay def nga di ko def. Di ko defee it na nga ko war a defee. Kon xam nga teraanga bu duggee diggante nit ak nit, ak lu mën a xew, gisee ba day yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que kersa du am ci diggante yi.
Am na solo. Li nga xamante ni mooy ndam li muy rëy rëy rëy, dafay am beneen boor boo xamante ni nag mooy cat li, maanaam l'appétit vient en mangeant. Ku ne di nga yëglu, ku ne di nga laaj sa wàll ci wàllu football local bi. Su ma waxee sa wàll nag, waxuma ab séddoo, waaye ci wàllu yamale gi. D'ailleurs le président Sall démb ci ndajem conseil des ministres mu ngi la ciy jox ay ndigal dans ce sens, ñu fexe ba ay terrain am, ñu fexe ba football local bi. Ñu bari ne nañ foofu tam war nañ fa gën a góorgóorlu, bañ ko yemale rek, nga baal ma ci waxinu, ci événementiel.
Xam nga loolu li muy wone rek mooy réew ku ko yor doo ko sa gis-gis warta ndaw, sa gis-gis dafa war a ëmb lépp. Parce que président de la République li mu wax démb fàttali la ci vision la bokk. Parce que réew tabax ko, même bâtiment sax boo koy tabax, doo booy def fondement bi day tax nga sóoraale élévation bi. Li am solo tey, li nga xamante ne moom la ñu sant, mooy nañ la ñuy def ba tabax sport boo xamante ne dina gën a jëriñ ñi bokk ci wàllu woowu, waaye dina gën a jëriñ askan wi. Parce que tàggat yaram nekkatul pox.
Tàggat yaram dafa war a gunge économie Sénégal, dafa war a créer ay emploi. Waaye nag boo jógee fu sori, àla kulli àllin, il faut mu jël diir pour fi nga bëgg a yàgg nga yàgg fa.
Maanaam passif bi dafa, da nga bëgg a wax ne passif bi rëy daal, dafa diis. Du yomb.
Waaw.
Waaw, du yomb kii.
Héritage moom, na muy mel ci la waaxu bi di dépendre. Gis nga fu dara newul, boo fa bëggee def dara dina jël diir. Te nag Sénégal dañu amoon gàkk-gàkk boo xamante ne ba léegi dañul, waaye ñu ngi ciy defi jéego. Moom mooy wàllu fu ñuy defee tàggat yaram. Wàllu jàpp li nga xamante ne moom mooy ñi yore di dem compétition internationale, niñ leen war a créer les conditions yu permettre du ñu xalaat dara lu dul la leen fa yóbbu. Loolu yëpp ay jéego am na ci. Waaye loolu la président Macky Sall di fàttali. Parce que kuy jëm ci inauguration stade bu mel ni stade du Sénégal, te terewul ngay fàttali ne Sénégal du Dakar kese. Waaye am na yeneen yoo xamante war nañu ko baral, defar ko pour mu nekk njëriñu ndaw ñi. Boo gisee ni ndaw ñi génne, nga xam ne ndaw ñi ñu jar a jox cër lañu, ñu jar a xalaatal lañu, parce que réew bu fekkee ne ñi ëpp ci askan wi ay ndaw lañ, lu nit di defoon na ci jiital ndaw ñi.
Malheureusement ndaw yooyu amatuñu fu ñu épanouir, c'est-à-dire xam naa il faut ak yéegoo seen digg ak njiiti collectivité locale yi, parce que terrain moom dafay dul desati ci gox yëpp nag, ak maire ak couleur politique bu mën àndal. On a constaté que xale yi amatuñu fu nu foyee. Boo bëggoon sax sa doom génn dawal vélo ci mbedd mi, amul fu mu ko defee. Ces espaces là sont devenus inexistants.
Xam nga, Alaaji Assane, dafa am dagg-dagg bu am, te loolu war nañ ko yebe xel. Ku ko ci yebewul xel it, bomb la buy exploser say loxo. Xam nga tàggat yaram dañ ko transféré, compétence transféré la. Tey kuy def lotissement, ni nga war a préféré bàyyi réserve boo xam ne ku bëgg a jumaa mën ko fa def, waaye ku bëgg lieu de culte mën ko fa def. Waaye dafa war it am place yoo xamante ne pour tàggat yi xale yi la, fu ñuy fooye, fu ñuy épanouir. Mais léegi nit ñi bëgg suuf tax na doo gis lotissement, même bu ñu ko ci prévoir, bu amee 2 weer rek ñu dagg ko def ko leneen. Te loolu moo andi jafe-jafe yi ci grande ville yi yëpp. Maire nag mooy wax, parce que Matar Ba it maire la. Loolu moom mooy jafe-jafe presque ci ville yu baree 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 bare. Leneen li mooy tàggat yaram, compétence transférée, cela veut dire que état bi dafa am lu muy tibb gunge ko collectivité territoriale yi. Mais ñu ci gën a bëri loolu sax, ñi nga xamante ne ñooy acteurs sportifs yi duñu ko jot. Te normalement suñ la joxee million ne la jox ko diw te mu nekk sa cër, war ngaa wuti 500 millions ca teg, wala beneen million ba teg, wala lu ko ëpp. Boole kook li état bi pour mën a jàppale
Mais yooyu yëpp, état bu génnee xaalisam da ko war a topp, mu am ay contrôle ak yooyu. Xam nga du loo xam ne dañ la ko sant nga naan ndax man waa ji kanamam neex na ma am déet. Exécution la boo war a def. Il doit y avoir des inspections.
Loolu am na. Xam nga état bi ay ndénkaane la yor. Am na ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu, am na ñoo xamante ne góorgóorlu wuñu ci. Ku ci góorgóorlu nag, am na daan yu war a dal sa kaw bu ñu ko gisee. Waaye li tax ma souligner loolu, dama bëgg nit ñi xam ne tàggat yaram, bu kenn jiite collectivité territoriale jàpp ne état bi moo war a ñëw jiitu la ci waar wi, yaa war a nekk ci waar wi, état bi ñëw fekk la ci.
Am na solo.
Dama bëgg rek ni ñuy def di wuti ay partenaires, di tabax ay postes de santé. Am na solo lool, waaye nañ ci boole it.
Ci boole sport beeg.
Tàggat yaram mun a gën a jàppale ndaw ñi.
Am na solo.
Ndaw ñi mun a am fu ñuy defee épanouissement. Coupe d'Afrique bi nag dafay tax réaction am, parce que booy wut mbir muy ndam bi ba Sénégal nekkee Sénégal ba Yàlla may la ko, war ngaa sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi. Waaye war ngaa jubilé, waaye boo jubilé it war ngaa delloo siwaat sa xel, xam ne yéeg métti na, waaye toog fa nga yéeg te doo wàcc
des fois métti.
Te loolu fulla ak fayda la ak farlu ak joxante loxo. En tout cas man li ma jàpp mooy Sénégal buñ joxante loxo, El Hadj Assane, lu ñu bëgg mën nañ ko am.
Mën nañ déplacer ay montagnes de. Coow nag jib na de. Xam nga xaalis moom bëggul coow ci wàllu prime yi, fédération bi wala ministère bi, wala yëgoo ci benn coow yegsiwul sa nekk sa
Xam nga nag man sénégalais laa, damay toog ci grand place yi di déglu El Hadj Assane, déglu RFM, di déglu ñëpp. Wax ji moom Sénégal nit ñi. Li ma bëgg a leeral rek moom mooy délégation officielle, ay charte ñoo koy tënk. Du da ngay gis rek El Hadj Assane mu neex la nga bind ko. Dafa am Luy sanctionné, dafa am arrêté boo xam moom mooy arrêté le nombre de personnes yi composé la délégation officielle. Mais délégation officielle yi dafa am ay profil. Boo gisee li nga xamante ne moo koy dañu naan benn entraîneur, 26 joueur wala 7, médecin, et cetera, et cetera, ba mu mat lim bi. Administratif yi, ñi nga xamante ne ay agent état la, nga xam ne ku ci nekk dafa am liggéey bu la war ci li ñuy wuti. Du ñu dugal nit rek parce que dafa neex nit ñi wala nga dem toog. Képp ku ñu dugal
Dafay tekki ne ñiy jàmbat ne jotunu, amuñu droit ci prime yi, loolu nga bëgg a wax.
Mais ku bokkul ci délégation officielle mënoo am droit ci prime boo xamante ne dañ ko destiné la délégation officielle.
Amul kenn ku bokk ci délégation bi ku nu tëb.
Ci ñi war a jot prime ci délégation officielle bi yëpp, dox nañu ci parce que ba loolu di ci am, parce que xam nga, El Hadj Assane, depuis 2014 ma nekk ministre des sports. Maa ngi koy sant Yàlla, di ko sant fédération yëpp. Sant ko monde sportif. Yàlla musal nañu ci mbiri prime mu nekk coow, bañ ko fay wala bañ ko jël à temps en charge. Loolu ay jéego la loo xamante ne nag yàgg nga ci. Xam niñ koy defe nga di ko ci defe noonu. Ba Yàlla nag andi li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique. Man li ma jàpp mooy ki nga xamante ne dafa ñëw tuur añam keroog wala añul wala mu daanu xëm ci pour réewam, su fekkee ne yow dañ laa jiital ci mbir moomu, am na loo xamante ne dafa laaj taxawaay, dafa laaj it comportement, waaye pas nekk di lijjanti yoo xamante ne leer na la ne ci loo bokkuloon ci njëlbeen, mënoo ñëw ba ci càppaandaw li am lu am nga ne leen cee bëgg a bokk.
Ok, ñu ngi waaj a dalloo 22 février incha Allah stade bu bees bi nga xamante ni moo ne ci Diamniadio. Ci xibaar ñu ne dañ ko darajaale président Wade. Mën nga ko confirmer loolu d'abord, ensuite ndax am ngeen ab tontoom ci teewaay ak yu ni mel?
Loolu nag, El Hadj Assane, dama koy xaw a sëgg. Xam nga yenn question yi moom, man damay wax toujours loo xamante ne dama ci am Wala moom mu leer ma.
Lu leer.
Mais jàpp naa ne Ablaye Wade mérité na tous les honneurs du pays, parce que nag nit aussi da nga koy nangul. Nit mun nga bañ a ànd ak moom, nit mun ngeen a am ay contradiction, waaye du tere nga nangul ko li ko Yàlla defal. Ablaye Wade, de toute façon, président la boo xamante ne sénégalais la boo xam ne kenn mëntatu la suul jëfam. Nga bëgg ko, nga bañ ko, Yàllaa ko jagleel. Da ngay nangu ndogalu Yàlla. Bu ñu ko tuddee mu teew, mbégte lay doon ci Sénégal. Mu ñëw, mbégte lay doon mu Sénégal. Bu ñu ko tudduloon it, bu wax ji baree, dinañu gis loo xam ne def na ko fi, ñu tudd turam wala xel dem ci moom. Kon loolu lu am am solo la. Teraanga président Macky Sall nag, ñëpp xam nañ ko. Gis nañ ko Masalikul Jinaan, ci xalif général des mourides, dox bi mu ci dox ak lépp lu mënte am. Suñu wayjur la, El Hadj, le président Abdoulaye Wade. Donc bu ñu defee loo xamante ne lu am solo la ci développement Sénégal, képp koo xamante ne jiitu woon nga, président Senghor, Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, lépp Yàlla dogal ci ñoom ñu nekk njiiti réew mi, ku ci ne am na loo def, waaye Yàlla day jagleel nit it loo xam day ëpp lim ko jagleel ku la jiitu. Loolu lépp da ci am. Kon li am solo mooy njiiti réew mi am na xelu def loo xamante ne dina nekk mbégte Sénégal, waaye dina honorer Afrique. Ñu war cee dem le 22 février. Ñu ciy ñaan Sénégal yëpp. El Hadj Assane, ci nga bokk ak Parce que yow ci gaynde yi nga bokk.
Incha Allah. Ah ouais, ñun ñëpp ay 12e gaynde lañu moom.
Yow sax bokk, xam naa ne buñ lay classé doo yegg 12e. Parce que xam nga lu tax? Amul luy intéressé réew mi te dégguñ la ci nga wax ci fulla ak fayda sans parparloo.
Jërëjëf.
Te li nga ciy visé yëpp mooy le développement de ce pays.
Jërëjëf.
Loolu moom moo ñu jiital, El Hadj Assane. Ba buñ ñu nomee, am na loo xamante ne sax suñu cër la, waaye dañ koy nangoo séddoog ñu ñu bokkal. Parce que li ñu taxoon a jóg mooy lii am Coupe d'Afrique. Waaye buñ la jiitalee nga naan di warta def lii, ku la laal nga xuloog moom. Lu ñu wax nga ne lii sama cër la. Fàtteel fi nga bëgg a jëm.
Dëgg la.
Boo moytul di nga fi yàgg, waaye li nga bëgg doo ko am.
C'est
Kon yow ci ñun nga bokk. Ci Sénégal nga bokk. Ñu ngi ñaan waa Sénégal yëpp ñu ñëw ànd ak président Macky Sall ak ay ganam, parce que dina am ay président de la République yu fi ñëw. Ku mel ni Paul Kagame bu Rwanda. Ku mel ni président Guinée Bissau ak Gambie ak même président Allemagne. Ñu bëri dinañu ñëw ak ay joueurs nag yoo xamante ne xam nga leen, mooy ay ñu ngi xaar ay Okocha, Drogba, Eto'o. Ñu war a dajeek ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Boubacar Sarr Locotte. Loolu yëpp dana nekk mbégte pour sportu Sénégal.
Oui, kooku événement bu am solo vraiment ci wàllu sport.
waaye dina doon mbégte it lu am Am solo la.
Macha Allah, en tout cas daal dynamique bi moom, Yàlla bu ci cat dugg.
Jërëjëf.
Seetaan naa ci vidéo yi loolu aussi, xam naa li nga wax rek mandu ci, waaye bu fekkee ne information bu wér la, ñu dem ba dóor ab 12e gaynde, tur wi laa fàtte ndax mu ngi koy jàmbat ci vidéo yi démb ak léegi, dañ ko teree mu egg ci gaynde yi. Wax dëgg Yàlla, ci ñoo xam ni, nga baal ma monsieur le ministre, xam nga Sénégal moom gaa ci nag secteur yëpp lu sotti am borom, mais les supporters des premières heures waruñ leen a jëndee ak ñi ñëw bërki démb, quel que soit leur nom.
Non, xam nga El Hadj Assane, xam nga man gis naa benn kii bu ku mel ni Paco. Nga xam ne supporter la, ñu xam ko bu baax. Mais supporters yi bu ñu demee it ca Cameroun, c'est parce que état bi moom moo leen logé, moo leen transporté, moo leen jox subvention. Waaye ku ci nekk ànd balaa moo neex, ku ci nekk xam fan nga war a yem. Xam nga équipe nationale bu mel ni équipe bu Sénégal, jël coupe d'Afrique, joueurs yi ñëpp sopp leen, nit ñi song leen, am na nu muy demee sax dañuy nekk en danger. Suñu gañee ba ñibbi seen hôtel, li war mooy kuréel gi jiite 12e gaynde wala Ale Casa, bu ñu soxlaa joueurs yi, ñu jaar ci ñin war a jaar pour ñu ubbil leen ñu mën ko gis. Waaye du nekk ku nekk rek da ngay daw dugg ci hôtel Lions yi. Loolu aussi organisation la. Ñoom xam nañu ne yàgg nañoo dajeek joueurs yi, yàgg nañoo dajeek encadrement technique bi, te ñun ñëpp benn lañ, ñoo bëgg li ñuy wut, ñoo ko bëgg, ñoo koy wutandoo. Ñoom kenn du leen doyadil. Bu ñu leen doyadiloon, état bi du jël ay millions accompagner leen, yóbbu leen. Xam nañ seen rôle, te fu président Macky Sall di waxee dina tudd 12e gaynde Ale Casa. Man mii noonu, parce que ay sénégalais yoo xamante ne dañu topp équipe nationale yi di leen supporter te xaaruñ ci dara, kenn fayu leen dara.
Dëgg la.
Ay patriotes lañ. Te respect bi ñu leen war a jox, jox nañ leen ko. Waaye loo gis organisation la. El Hadj Assane, jox naa la cër lépp, waaye boo ñëwoon ne da nga bëgg a dugg ministère des sports te jaaroo ci buntu yi, policiers yi téye la.
Dëgg la.
Da ngay jaar ci buntu bi wala nga yëg lu ne maa ngi ñëw, su ko defee honneur yi ñu la war a joxal ñu defal la ko. Loolu moom mooy yoon. Loo gis organisation la.
Dëgg la, seulement xam nga cër gi, xër gi rek, waaw, léeg-léeg.
Waaw, xër gi la moo tax ñu leen di comprendre, parce que xër nag des fois day tax nga xaw a perdre ay minutes la raison.
Très bien.
Waaye de toute façon daal, loo mun a wax nit ñi dégg la. Boo ko waxee ci biir réseau yi, mun ngaa yóbbaale koo xamante yow sax fa nga bëgg a jëm ak fa muy jëm du nekk benn. Parce que moomu xam nañ ko, xariti xale yi la, gis nañ photo yu bari yoo xam ne ànd na ceeg Sadio Mané, ànd ceeg ku ne. Ak 12e gaynde, comme ni ma ko waxee. Man ba ma demee Cameroun, dem naa ba seeti leen, xool nu ñu toogee, parce que boo jiitee njaboot ñu dem bitim réew, war ngaa dem ci ku ne ba xool ni mu toogee, même bu fekkee ni yeb nga ko sax. Du tere nga dem toog ak moom.
Dëgg la.
Xool nu mu toogee, looy jubbanti nga jubbanti ko. Te loolu lañ mos a àndee depuis ñu nekk fii.
Très bien.
Kon jafe-jafe amul. Xër la, incompréhension mën naa am, waaye lépp nañu ko rafetal te xam ne bu la Yàlla mayee ndam, yow mi mu ko may amoo droit di def leneen lu niroowul ak ndam loolu.
Très bien. Ñu waxal suñu bopp nag, la presse, comme waxal nañu joueurs yi bañ jël premier dem. Xam nga ñun moom, ñun en toute chose presse bi moom ñooy waxal nit ñi, ñu am la ñuy am, waa koñ ba ñàkk ndox ak ne nangam nangam, mais presse bi aussi yenn saa yi ñu tumranke nag, wax dëgg Yàlla. Ci liggéey bi, je veux dire, lan ngay waajal presse sportive bi nga xamante ni événement bu am, corps discipline bu mu ci mënta doon nag, ñoom tam ñu dem ci ba jeex.
Waaye la presse sportive nag, Yàlla dimbale nañu depuis ñu nekk fi, ay xarit lañu. Parce que man xam naa ne mënuñu liggéey sans la presse sportive. Moo tax ba ñu ñëwee, président Macky Sall jox ñu ndigal, amul fépp fu ñuy dem te joxuñ leen subvention, jël leen en charge ñoom tamit, ba ñu mën a nekk ci moment yi ñoo xam dinañu mën a liggéey pour askan wi, liggéey pour nit ñi xam ne xew. Te nag duñ leen teg benn charge, parce que dimbale nit taxul nga defloo ko loo xam ne bokkul ak liggéey bi mu war a def. Lii am solo. Abdoulaye Thiam nekk président, xam na ne à part Cameroun, Sénégal moo fa ëppoon représentation. 84 journalistes ñoo jóge Sénégal dem foofu. Loolu nag bu amuloon dimbalu état du sotti. Kon ñun moo suñu leen a bàyyi, te fan yii di ñëw sax dinaa leen recevoir ñoom pour delloo leen njukkal, waxtaan ak ñoom.
Am na solo.
Ñu xam ne une collaboration peut exister entre la presse ak ku mu mënti doon. Te.
Te kenn du interférer ci liggéey jàmbur.
Justement, est-ce que ñoom ñu ngi leen doon surveiller? Est-ce que xaritoo googu ngay wax du dem ba fenn fii? Parce que de toutes les façons déggatuñu coowal campagne yu CAN. Lu muy tekki, yar gi dafa am léegi ci tanière bi ak li ko wër, wala gars yi dañuy génn di baaleeg def naka su dul noonu, après gars yi nëbbal leen ko?
Déedéet, changement bi ci ñi doon andi fi bruit bi doon jóge moo amatul bruit. Waaye presse bi moom lam daan def mu ngi koy def ba tey. Nit nag mënoo toog di naan gis naa Matar Ba Fatick.
Ah oui.
Te gisuloo ko.
Amuloo matière, waaw.
Amoo matière. Presse bi presse responsable la.
Très bien.
Gisuñu lu ñu war a wax ba ñu waree alerter El Hadj Assane yàggul bi ñu nga xamante ne chaque jour ñu revue de presse ma. Door ma ay bal te ñëpp xam nañ samay xarit lañu. Bi ñu waxee stade Lat Dior homologation, chaque jour ñu yen ma sax loo xamante ne dëgg-dëgg jógewul ci man. Cela veut dire que ñoom dañu libre ci liggéey bi ñuy def. Daanaka nag booy xarab benn affaire ba am amélioration, war nga am fula aussi.
Wax
wane ne li ma doon yuuxu am na ci nekk loo xamante ne jubbanti am na ci.
Ah waaw, léeg-léeg bu saxaar gi yegg see nag.
Voilà.
Wax ko du ci yàq dara pour keneen kii dawal saxaar xam fa muy jaar ba yegg si moom it.
Waaw, loolu mooy relation yi.
Voilà.
Incha Allah.
Monsieur le ministre, en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi, macha Allah. Waaw, di la féliciter.
Man maa lay sant bu baax, El Hadj Assane, yow soppe ñëpp nga.
Jërëjëf Ba. Jërëjëf Ba.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi te nga ànd ak wër, defal ko groupe bi yëpp.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Mais di sant Sénégal yëpp nag, di wax région yi. Comme ni ko président Macky Sall digale. Xam naa ne fan yi dinañu communiquer ci loolu, pour yóbbu trophée bi nga xamante ne équipe nationale Sénégal la ko gagné, waaye Sénégal moo ko moom.
Mais xam naa ni du doon ak présence joueurs yi ni xam gars yi bu ñu sañoon gis sax ñoom Sadio Mané ak yeneen, waaye ñoom ñu ngi ci mission yeneen it.
Dana am jafe-jafe. Waaye du ñàkk. Coach bi Aliou Cissé moom dina ci bokk.
Très bien.
Waaye it du ñàkk it bu amee ku ci libre. Waxtu ñu mënee fekkee rek dinañu fekke, waaye li am solo mooy booy wuti mbir ba jot ko, ñi ko wut xam nañu leen. Ñu nekkee ci jafe-jafe it, li ñu wuti ba am ko, ñu jegel ko askan wi.
Mbir mi waaw, ñu gis ko moom dina gën a seddal xol yi.
Xam nga loolu mooy wane ne yëf yi du affaire politique. Ndeysaan.
Dëgg la.
Parce que Coupe d'Afrique bi Sénégal yi yëpp a ko moom, 17 millions de Sénégalais yi yëpp a ko moom. Ki nga bokk fii nga bokk fële ci yem. Kon Sénégal moom lu mu wuti woon am ko, Yàlla jagleel ko ko, ñu bugg koo jegeel askan wi. Ñooñu ci dox ak fulla ak fayda, ànd ceeg ñi ci war a àndal, autorité administrative yeeg ñëpp. Pour que ñëpp gis trophée africain bi nga xamante ne gagné nañu.
Baal ma de, monsieur le ministre, léeg-léeg nit ñi dañuy laaj ay question yu xëy na nur lu ñàkk solo mais amal solo askan wi. Coupe bi dañ koy garder wala dañ koy delloo, xaalis lañu koy wecceel et cetera, ak it ci yan anam lañ koy garder? Parce que gis nañ sekkee ne ngewee ni sàcc xat portable ay Koulibaly ak yooyu.
Xam nga coupe bi nag, xam nga or massif la, du coupe boo xamante ne dinañ ko teg fu ñu koy sàccee. Coupe bi tey boo demee mu nga biir palais de la République.
Kenn du ko seen.
Ci gën a wóor ci dëkk bi wala coupe ba nekk. Kon dinañu ko denc ba waxtu ko CAF war a jël si. Parce que xam nga nag dañuy dem Côte d'Ivoire.
très bien.
Te bëgg nañ koo garder. Donc fii ak attaque lu teg dinañ war a mën a téye trophée bi. Su ko defee nag dinañ ko dupliquer.
Très bien.
Ñu koy récupérer, mun ñoo bàyyi ak prototype boo xam ne day symboliser étoile bi ñu am, mooy jël coupe d'Afrique boobu.
Macha Allah.
Loolu moom mënu cee ñàkk.
Jërëjëf, jërëjëf Ba, ñu yendu ak jàmm, merci beaucoup.
Ñu di jërëjëf, ñu yendu ci jàmm.
Merci. Mu nekkoon monsieur le ministre des sports Mactar Ba, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci li nga xamante ni mooy disponibilité bi. Ni ko waxee saa su ne bu ñu ko soxlaa rek, jotin weeg lépp yomb ca c'est au delà ci presse bi yëpp gis nañu ko ba ci sport gi yëpp ak yaatal gi mu ciy boole. Noonu la mbir moom dañu koy waxtaanee, surtout li ñëpp bokk. Ndam li yàlla na nu jik, yàlla na doon bu sedd guy ca it indi ndam yeneen ca it am nañ ci yaakaar, ndax Ablaye yëf yi moom xëy na mu ñëwoon mooy mbir mi rek moo doon cet li, waaye comme xas na ba ñëw, bu yóbboo gars yi ci mondial bi ñu pare ca xam ne Sénégal a ngi ñëw, noonu la ko xale yi wooyee. Jërëjëf laay.
Ablaye Diop, ñu daal di kon ubbi pàcc bi ñu jagleel saa su ne suñu auditeur rek penco gi RFM laata ñuy tàggoo ak ñoom. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Guèye Ndioro ba si pàcc. Salaamaaleykum. Man la Jibril Sow.
Ah, Sow waay.
Maa ngi lay bëggee.
Mais jërëjëfati.
Yàgg naa, yàgg naa ko, waaye jar na ko na waxtaan bi neex na, am na solo.
Ah mais merci.
Oh, ministre bi macha Allah, waxam rafet na, sa laaj neex na.
Nit ku baax la, macha Allah.
Yow it kenn gënu la, kenn li mu wax rek moo ci nekk. Kenn gënu la.
Jërëjëf.
Yow lu baax rek ngay wër.
Jërëjëf.
Moo tax fu ma bu ma balaa may yeew dama bëgg di déglu lu neex ndax sama journée di neex te si yow laa koy bëgg di jëlee.
Ah, yow doo ma ñaanal promotion, nga bàyyi ma fii rek tëdd di ma déglu rek.
Yow lu nekk ngay am. Yow ni yow Guèye.
Gars yi léeg-léeg ñaanu sénégalais, yàlla nga yàgg sa place boobu. Yow
Déedéet, dama ne la del wax amin rek. Yow lépp lu ñuy takkal doomu aadama di. Incha
Macha Allah Sow, jërëjëf, jërëjëf.
Li waxtaan bi neex na, xoolal li Way boobu nga teg noonu.
Alhamdulilah. Ablaye Diop la de, moom la xam, moom ndaanaan la.
Xoolal, jënd jàppoo rek. Boole xol yi, boole yéene yi.
Dëgg la.
Xoolal li ministre bi wax léegi. Sénégal ñun rek la, ñun rek la. Kër japonais raxunu.
Waaye ca bariwul sax, danoo bariwul sax. Boo ko méngalee yeneen réew yi nekk ay 60 millions d'habitants ak 100 millions d'habitants.
Waaw, ñun coow waruñu, coow si boppam moo ne warul. Ñun bu ñu xoolee ñu ni fi jiitu rek.
Ay mbokk Dëgg la.
war nañ leen rus lu ne. Yal na jàmm yàgg yow.
Jërëjëf Sow, jërëjëf.
Dama la bëgg, macha Allah.
Maa la raw Sow.
Waaw, wax na nag coupe bi day wër.
Waaw, dina dem ci région yi moom Golbert.
Aliou Cissé fekkee mi ngi may dégg. Coach Ndiaye Golbert taxaw na, mu taxaw mu ni ko di nga gagné coupe incha Allah. Dogg naa man loolu dana ma neex mu ñëw indi ko Teranga FM.
Ah waaw.
Ànd ak Malal Diagne ñu wër nar Ismaïla Sarr démb tert nañ ko.
Loolu mënut a ñàkk moom, incha Allah.
Ismaïla Sarr démb ñëw na, incha Allah ndar yëpp a génn.
Dëgg la, jërëjëf.
Defar ka lu neex, ñoom mérité na lu ne.
Waaye lu leen jox mérité nañu ko, dëgg la, jërëjëf waay.
Defar doomu aadama wala nga defal ko militaire wala nga defal ko policier wala ko gee ko ñëwoon. Loo ko defal jar na ko sa réew.
Merci Sow, jërëjëf. Wax na dëgg vraiment, xale yi moom mbégte mi ñu dugal ci réew mi jar na lu ne. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Waaw, man la Alioune Thiam, dëkk Pikine Ginnaaw Raay.
Aliou, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, man nag c'est la première fois ma woote ci rajo. Waaye dama am benn mbégte bu ma bëgg a wax rek ci équipe nationale. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te àdduna moom lu jot ak yomb.
Dëgg la.
Waaw, beneen bi ma bëgg a wax nag pour nit ñi xam ko. Ñi ma ëpp xam-xam ci football.
Oui.
Est-ce que góol bi, góolu Égypte bi, est-ce que li mu def du tricherie ci sport?
Waaw.
Est-ce que kuy examen may nañ la droit nga def loolu?
Muy dem di xooli butéel ak yooyu di ñëw.
Waaw.
Ah, comme butéel baa ngi woon ca biti, newul ci terrain bi.
Waaw, qu'importe, mais mi ngi tricher.
Ah, loolu de.
Examen dañ koy tere.
Waaw, football bi de xanaa après.
Xalaat la.
Dëgg la, dëgg la.
Xalaat la rek bu ma wax.
Oui.
Waaw, beneen bet. Ah, c'est la première fois ma sant ci njiitu réew mi, faruma ak moom nag, en tant que politique. Mais sama président la. Waaye rafet na laa lu mu def. Ndax éviter na opposition bi, ñëpp gis leen mu wax ko.
Oui.
Beneen yoon buy defati la nga xam ne Sénégal yëpp a ko bokk. Comme terre bi, comme stade bi. Même bu leen éviter di ñëwuñu na ko wax.
Dëgg la.
Man loolu rek la, sama xalaat la bu may dolli.
Merci beaucoup Thiam.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag.
Jërëjëf waay.
C'est la première fois nag ma woote ci rajo.
Dëgg la, ñu ngi la ciy sant.
Yow naa ngay ñaan bu baax a baax.
Waaye ñu bokk lépp, Thiam.
Li waa ji wax nii, sa émission rek lay déglu si rajo.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Wallahi, sa émission rek lay déglu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax li ministre bi wax ci yow, Sénégal yëpp la ko waxal.
Alhamdulilah.
Xamoo par la, yàlla na Yàlla jàpp.
Merci beaucoup Aliou.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf. Nuyu waa ginnaaw xaay yëpp, di leen gërëm ak ñëpp ñu ànd ak RFM jamono yi fu waaye mën a nekk ci diaspora bi, Sénégal, gox yi nga xam ni ci rajo communautaire yi la ñuy ànd ak ñun ci wàllu relais yi. Di gërëm yooyu rajo communautaire yëpp, amuñ seen pay yéen it, ndax nit ki fu munta egg lu ko fa eggalee mu jël lépp ngir njariñu Sénégal. Ñuy safoo RFM au delà groupe Futurs Médias yëpp. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mon papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ousseynou, xanaa da ngaa tooy, da ngaa jot foofu tooy ci kaan bi nag, na baat bi jóg waay.
Jotuma doole wala.
Fall, maa ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Ah, di sant bu baax.
Di sant Yàlla bu baax, di jiital xasbunallah ni'mal wakiil ni'mal mawla ni'man nasir.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jàmm rek la ñu wër, jàmm rek la ñu soxla.
Moo xaj ci ñun sax de.
Te incha Allah jàmm rek moo fi nekk.
Incha Allah.
Tey moom sama papa da nga may ba vraiment tey moom dama sori ci wàllu football bi.
Waaw.
Mais dafa am lu xamante ne lu ñu nguur gi dafa ñu war a bàyyi xel. Souvent souvent man Ousseynou Fall saa ma woowee. Ci loolu laa ñu wax, surtout si wàllu béy bi.
Mbay mi, waaw.
Boo léegi man mi Ousseynou Fall, depuis le 2 janvier laa yóbboon sama gerte coopérative. Ba léegi mënuma fexe bu am xaalis. Ay refus rek laa yor.
Loolu metti na.
Vraiment, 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 béykat yi du ñoo sonn si wàllu gerte bi. Pour nga am jiw problème la. Nga góorgóorlu ba nga am jiw, ba nga béy béy lu mu méttee. Ba nga récolté, pour ñu jënd ko tamit problème la. Vraiment ñun béykat yi fan lañ jëm?
Waaw, du yomb.
Dafa mel ni xanaa ñun bokkuñu seen Sénégal. Sàccuñu, ñaanuñu, di ñoo béy suñu gerte, gars yi nañu jëndal suñu gerte. Vraiment man su ma man vraiment man su ma déggee gars yi di wax affaire béy bi, vraiment nii la, nii la. Man affaire bi dafa may xaw a doy waar. Ay coopérative la ñuy béy fii si wàllu agriculture, coopérative yëpp ay dóor la, amuñu benn njëriñ.
Dëgg la.
Ñu jëndal béykat yi seen gerte.
Très bien, message bi jàll na moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Am na solo ñu baxel mbay meeg baykat yi, lu nu gën a gaaw a encaissé mu gën, ndax seeni soxla ak yu seen njaboot. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Alaaji Malick ah.
Bu dee Alaaji Assane la.
Maa ngi lay ziar bu baax waay.
Li tax ma dugg nag, li ministère bi wax. Waaw, parce que li mu wax ci yow yëpp dëgg la.
Yow sama copain nga.
Nit bu baax nga. Xol bu rafet nga yor. Te ku jàppale réew mi nga.
Jërëjëf.
Ku jàppale société bi la. Nit bu am solo si réew mi.
Alhamdulilah.
Nit mën na bañ a bokk ak yow. Kon vraiment démocrate nga. Extraordinaire.
Jërëjëf El Hadj.
Te nag encore une fois. El Hadj.
Oui.
Xam nga ministre bi. Maa njëkk fi wax moom moo nekk mi moo nekk man xaw ma ko de. Bi ma ko gisee ni ak comportement am. Ministère bu baax la. Te Matar. De weesu na sax moom ministère sénégalais. Meilleur ministre Afrique. Ñi may waxtaan.
Déplacé wul Alaaji, réseau baa ngi daw de tuuti, déplacé wul tuuti, waaw.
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 Leer na léegi.
Nga ne.
Ñi may waxtaan ak ñi waxtaan ak ministre bi, xam man na xaw ma ko bu baax. Kon ñi muy seede moom. Vraiment loolu dal na xel.
Moom ministre des sports, waaw.
Waaw, parce que loolu mooy nit. Gis nga. Président de la République.
Oui.
Sall. Nit bu baax la di. Kon na ay ministères yi xam. Vraiment Assane, lii Yàlla xam doy na. Xam nga bëgguma président émission bi. Vraiment.
Jërëjëf.
Encore une fois di la ñaaral nag, di la jox sa wàccuwaay.
Merci beaucoup Alaaji, jërëjëf Ka, kontaan naa, jërëjëf El Hadj Malick Ka. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane Gueye.
Kooku.
Ousmane Ka Medina Bambour.
Sëñ Ousmane, ñu ngi ziar waay.
Dellu ziar bu wér.
Bisimilah.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax waay.
Di nuyu auditeurs yi, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Liggéey bi am na solo lool.
Alhamdulilah.
Di sant ministre bi Matar Ba, moom tamit waxam am na solo lool.
Jërëjëf.
Te toujours buy wax nit ñi dañ koy bàyyi xel nag, daa am dal.
Ousmane, fi nga ne xanaa dafa ngelaw.
Waaw.
Amoo foo làqatu? Ana garab ya ca foofu nag ca Linguère nag dañ koo gor, làqatul ci genn garab waay. Waaw, Seydina Ousmane. Ah, yëf yaa ngay dem nag. Ousmane, xam naa mu jéem a duggaat rek boo demee daa ne ca ndànd foy foy goo xam ni sama dëkk boobu di Linguère. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Waaw.
Mor Sow la.
Ñu ngi lay ziar baax ma.
Yàlla boole si yool bi.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla vraiment El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Suba su ne Sénégalais ñu ngi lay ñaanal na nga xam loolu.
Dañu baax rek.
Di rafetlu sa invité bi. Mooy le ministre des Sports, le maire de Fatick, Matar Ba. Vraiment di ko ñaax rek na gën a góorgóorlu. Ci c'est li yàgg na ko ut. Bu ko Yàlla mayee. Vraiment comme le coach Aliou Cissé lu mu ko waxee, nañ ko wëral Sénégal fépp.
Oui.
Sénégal yemul Dakar rek, Sénégal yemul Pikine rek, Sénégal yemul Diamniadio.
Sénégal ba Salikégné Sénégal la bokk.
Dëgg la.
Médina Yoro Foulah dëkk boo xam ne vraiment tey kenn mënu koo lam-laame si développement. Dama bëgg daal vraiment coupe bi daal bu ñëwee daal, nañu dem au profondeur du Sénégal. Mel ni ay Médina Yoro Foulah, mel ni ay Salikégné, dëkk yooyu xam ne ay frontières lañu ay yeneen réew. Te amuñu dara. Vraiment ñu woon leen coupe bi, population fa dëkk, xam nga ay sunde Sénégal puis c'est carte d'identité sénégalais kii la ñu yor. Vraiment man dama koy ñaaxaat si loolu.
Incha Allah.
Di ko waxaat rek vraiment na gën a góorgóorlu si cabinet am. Na gën a taxaw si cabinet am. Si see cabinet am, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, am na ñu bëri ñoo xam ne demuñu woon. Mais nag ñu ngi koy ñaan vraiment, kenn mënul ndax xëy rek sotti.
Dëgg la, jërëjëf.
Bàyyi xel si cabinet puis am na ñu koy liggéey bu dégg bëccëg.
Merci Omar.
Ñu ngi si wetam laa la wax. Xanaa Professeur Moussa Baldé di ko ñaanal Yàlla, di ko fàttali toujours yow Alaaji Assane.
Très bien.
Xam nga ne professeur Moussa Baldé su ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ndeysaan, jërëjëf.
Au nom du population de Kolda et le maire de Kolda El Hadj Amadou El Hadj Mame Boye Ñu ngi lay ziar bu baax.
Mame Boye Diao, jërëjëf. Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla musal seytaan.
Mais Amine Sow, ñu bokk lépp vraiment. Kolda moom Ablaye xam naa ni Kolda maire ba sama xarit la, président départemental sama xarit la, Mame Boye Diao, professeur Balde ni mu ko waxee. Kon il faut ñu dem gane ji leen maag Ablaye Diop. Ablaye nag ku mën ceeb la. Asalaamaaleykum.
Waaw Alaaji Assane.
Sëñ bi.
Ousmane mooy ñëwaat.
Waaw, mujj ngaa làqu foofu.
Waaw, jot naa làqu.
Ousmane, dëkk boobu tey sax tey moom ngelaw na.
Yaakaar naa léegi dina tane.
Alhamdulilah, bisimilah Ousmane.
Waaw Assane.
Waa Medina Gandoul ah.
Medina Bangol.
Medina Bangoul ah, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp waay.
Di la nuyu bu baax ak commune bu Afé Jolof même maa ngi dégg tudd sànq rajo communautaire yi, am na rajo bu fi nekk moom tamit day synchro bu affaire yi jotee nii.
Très bien, macha Allah.
Moom ak ay FM bu Linguère yëpp. Gars yi dañ siy jàpp affaire bi gën a yaatu.
Mais am na solo.
Fi may ñëwaat mooy wàllu football bi. Fi may ñaan gars yi buñ génne ñëw si région yi. Buñ fàtte département bu Linguère rek. Fii tamit affaire def fi am solo lool, buñ sañoon bu nañ agsi fii moom ñu bañ a yem logo tourné foofu rek.
Coupe bi ñu ko bëgg bari na de. Léegi man daal dama gisoon ne diwaan gu ne dañ naan benn bërëb ndàngam lañ koy indi waxtu ndàngam, ñëpp joxante fa ndaje, wala ngeen jël ay car daje fenn fi wala.
Ku fa mën a dem dem.
Ah, coupe bi mënut a dugg fépp nag de ah. Mais en tout cas ñu ngi lay gërëm aha.
Xam nga ñëpp ñëw si xel rek. Bu ñu sañoon kenn ku ne.
Waaw. Oui, comprendre naa ko ñëpp dëgg la ndeysaan, dëgg la.
jotee Gis nga Barki démb Dakar ñu bari bu ñu mënoon dem dañuy dem, waaye dafa am ñoo xamante dañoo xaw a sori trop.
Dëgg la.
Loolu mooy wax ji, waaye li si mënta am.
Ousmane, ca coupe bi or la, dégg naa wurus la de, wurus bu cher sax, ku ci sab ñaareel laaj seen nag ba tax nga bëgg koo tafu. Ay ca ñu jàll ci keneen, di la gërëm ba beneen. Ablaye Diop ministre nee na coupe bi dafa gën a wóor ci réew mi lañ ko denc. Waaw, pour vraiment communiquer ci pour sàcc yi quoi, comme dañoo doy waar, sàcc portable ku la indil coupe d'Afrique ah. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Laaj Alassane Gueye. Le ziar.
Kooku du njóobeen bi.
Li fi kontaan si yow.
Waaye yàlla na Yàlla kontaan.
Alaaji Alassane Gueye, yow kii mat ñaanal nga.
Ndeysaan.
Si sa qualité. Si sa jàmbaar. Amuloo benn ak seen.
Alhamdulilah.
Da nga boole ñëpp ñu doon benn. Xoolal ki am milliard. Xoolal ki am dërëm. Mënoon nga faral ñëpp. Mais dafa ko de. Da nga boole askan yëpp Sénégal yi ci doon benn.
Jërëjëf.
Lii moo la mën a ñaan. Fa nga toog ni tey. War na nga sa bopp. Kon la ñaan la Yàlla.
Jërëjëf Diop.
Nga am ndam.
Ñu bokk lépp.
Te di nga am ndam incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Yàlla dina la jàppale.
Incha Allah.
Te kontaan si yow bu baax a baax.
Jërëjëf Diop.
Te yow yaa ko liggéey. Adduna nii rek la.
Dëgg la.
Sa li la dénk. Matal nga ko bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kon di la ziar bu baax a baax.
Merci, kontaan naa.
Li wax si wàllu coupe bi nag. Li nga àdduna.
Oui.
Dab rek, dab rek la.
Dëgg la.
Coupe bi amul sëriñ. Amul dara. Yàlla programme ne ko pare.
Dëgg la.
Sénégal war na ko jot. Loolu rek la.
Dëgg la.
Kon nañu liggéey ñu boole xol yi. Yëpp doon benn.
Dëgg la.
Loolu moo mën a ñaan.
Incha Allah.
La nga yéene sa bopp. Yéene ko keneen.
Yéene ko sa morom.
Sénégal dem si kanam.
Dëgg la.
Àdduna loolu kese la.
Ak am solo, jërëjëf Diop, am na solo, jërëjëf, vraiment c'est très important lii nu wane jàppante gii ci l'essentiel. Waaw, buñ ko mus a bàyyi, àddina ci boppam moo laaj liggéey ak takku, sinon dina jafe lool, dina metti lool, ca bu mettee ñëppay sonn, ndax yow mi am sax doo bàyyi say mbokk ñu sonn, donc ñëppay mujj ànd maase tumuranke, kenn ñaanu ko Yàlla. Waaw, Àddina, pandémie bi, l'économie, vraiment les prix là. Kon vraiment nañ xool yi lenn sujet yoo xam ne ay sujets yu am solo la, bàyyi sunna si, jiital farata d'abord. Ay internet beeg saagante yi amul benn solo, kenn musta saaga bañ ne eskay saaga du mas a rafet. Ablaye, kon ñu jéem a jot Serigne Saliou Niang parce que il faut ñu dem nag Poroxaan. Mbokk yi, xam ngeen tey bis bu mag la, màggalu ku tedd ku mag, soxna Maam Jaara Bousso. Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Man la Madlum, maa ngi lay wooyee bu Gobaas.
Ah Madlum, gars yi ñu ngi la doon laajte fan yii de.
Waaw, dëgg la, parce que dama gëj a oote parce que mënuma jël sama xaalisu gerte, loolu moo war a mënuma oote.
Xaalis gerte bi daal moom dikkul.
El Hadj Assane. Man de ba ma bayee ba fii may waxee yow, mënuma jot benn dërëmu gerte. Yàlla xam na li may wax, te ñi may déglu te dëkk Gubaar te dëkk ci région ci football bi sax ci laa bëgg a wax. Alaaji Assane, ma lay xamal ne la Yàlla xam ne démb man sama doomi nijaay téye na gerteem di wër Kaffrine, mënu koo jaay. Te 45 moo fa amoon, mënu ko koo jaay. Alaaji Assane, ci football bi, Alaaji Assane, damay ñaan Macky Sall mi nga xamante ni moom moo jiite réew mi. Saa bu kii amatee Coupe d'Afrique wala Coupe du monde, ne jàppale yeneen télé yi nekk ci Sénégal ñi mën a wane Coupe d'Afrique bi wala ñi mën a wane Coupe du monde, parce que nit ñi dañoo sonn. Alaaji Assane, am na ñoo xam ne ni ñii dañuy xoolaan TFM, am na ñoo xam ne nii Walfadjri la ñuy xoolaan, am na ñoo xam ne Sen TV la ñuy xoolaan. Kon nag état bi na jàppale ñëpp ñi mën a wane Coupe d'Afrique wala Coupe du monde. Loolu lay nit ñi soxla. Alaaji Assane, am na nit ñoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi, ma lay xamal ne la jubluwuma ci saboté de, waaye mënuñoo xoolaan RTS parce que bëgguñu ko, dafa am luñ bëgg. Te gis nga Alaaji Assane, am na ñoo xam ne yow lañ bëgg, am na ñoo xam ne ni Youssou Ndour lañ bëgg, am na ñoo xam ne Malal Junior Diagne, am na ñoo xam ne Macoumba Beye moo nekk ci seen xol yi. Man mii di wax ak yow, Macoumba dafa nekk ci sama xol ak Mamadou Mamadou Ndiaye. Li ma la wax Yàlla moo tax ma la wax, waaye nag Fukki nit ñi ma gën a bëgg ci Sénégal, Youssou Ndour ci la bokk.
dëgg la.
Yàlla ma tax di wax.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon nit ku nekk dafa am lu mu bëgg. Kon nag na Macky Sall dimbali nit ñi, ñu nekk di wane Coupe d'Afrique wala ñuy wane Coupe du monde, te ñu ngi Wala ñu ngi jëm ci éliminatoire boo xam ne amal nañu importance.
Jërëjëf Madlum.
Te Alaaji Assane, dama bëgg ni balaa ñoo wax suñ demee Coupe du monde, nañ di wax suñ jàkkaarloo ak Égypte yi, aller ak retour, ñi fas yéene gagné, te Sénégalais yëpp continuer di ñaanal équipe bi.
Jërëjëf.
Buñ gagné mën a dem Coupe du monde ah.
Madlum, waaw, Mouhamed Ndiaye mu ngi lay ziar, mu ngi nii taxaw, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye, Yàlla xam na ko, moom ak Makumba ak Youssou Ndour.
Teema la koy jox, teema la koy jox en direct nii. Madlum, jël ko, jël ko, ma ne jëlal Mouhamed, wuyul Mouhamed Ndiaye, waxal ak moom Mouhamed.
Salaamaaleykum cheikh bi.
Waaleykum salaam Mamadou Momar.
Dama ne xaaral ma dugg ci penco gi rek ziar la, ndax sa cofeel yeggee nañ ma ko fu nekk.
Dëgg la, maa ngi lay siyaare, kontaan ci yow bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral sa baat bi.
Amiin.
Te tamit maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg ci sa njaboot, mooy lu leen jëmale kanam ci ak ci wàllu diine ak ci wàllu gëm gi nga gëm si Sëriñ Tuubaa, yal na la ci suñu borom di dimbale.
Amiin, te ñu bokk ko, amiin. El Hadj, maa ngi jéggalu nag.
Ñaanal képp koo xamante ni tey mi ngi déglu te Mamadou Mama Ndiaye, billahi wallahi, li ma lay wax nii Yàlla xam na ko, yow ci ñi ma gën a bëgg ci réew mi ci nga bokk, ak Abdou Latif Coulibaly ci la bokk, Youssou Ndour moom ci la bokk, Alaaji Papa Dieng ci la bokk, Makumba Bey ci la bokk. Dama leen a def ci sama xol. Te gis nga man dama ànd ak Ousmane Sonko de, mais liñ defoon Makumba Bey daf ma métti métti goo xam ne ti ni mënu moo ko wax, dama tëdd feebar ci ndax otom bi ñu la lakkoon. Te ni ma mel ci yow noonu laa mel ci moom ba wallahi ma Mamadou Mohamed, maa ngi lay ñaanal wér. Man sama susani sax dama koy def sa revue de presse ndax bëgg gu ma la bëgg te Yàlla xam na ko. Waa ñëpp xam nañ.
Yàlla na la Yàlla fay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen.
El Hadj, maa ngi jéggalu baax.
Ma la lii.
Waaw.
Naa ko wax Alaaji Assane muy.
Oui.
Kaffrine bu ñuy mën a jàpp RFM rajo bi la, kon nañu dimbali ñu am
ah kooku antenne boobu kay Mouhamed a koy yanu indi boobaa incha allah. Jërëjëf Madlum, waaw, je suis désolé, waxtu wi dab nañu, ñu ngi lay gërëm bu baax, vraiment kenn amul sa fay. Waaw, bëgg moom bëgg rek moo koy fay. Mamadou Mouhamed Ndiaye ku xale bu yaru la, wax dëgg Yàlla. Ablaye, Serigne Mbacke Ndiaye nee na booy dem Kolda bu ko fi bàyyi de, xam naa dinaa la déy après li tax mu bëgg a dem, moom daa bëgg a wërëb ñaareel wala ñetteel foofu. Ñu ngi gërëm ñëpp ñu amoon monsieur le ministre nag, xam nga comme suñu doom bàjjan la, voilà, c'est ça le Sénégal. Li xale yi wax rek, ku fi ne toog di mer nag di nga fa mer ba jële cay feebar. Il faut que les gens maintenir cette dynamique là, d'autant plus que lu bari newul ci poche yi, ku amul xaalis mun a am jàmm. 9h24 sur la RFM, Yacine moo nekkoon ci digital gi, Yacine Pouye, ñu koy ziar baax, di ko ñaanal borom kër gu baax, ndax mu bàyyi taxawaaloo ko wër ci concert yi rek. Xam boo amul koo taajal reer nii rien, bu la neexee nga dem Ci concert ba fajar, Ablaye Diop moo nekkoon ci technique bi, réalisation Hadj Ndiogou Diène. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, di leen ñaanal kenn dul jàmm.